Ñu jóbbu woon leen ci yenn bërëb, anim nga ngeen fa nekkee jaaru yoon, amoo leen ay diplôme te nekkoo leen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nguur googu jëlee leen fa ngir teg fa ña fa war a nekk. Loolu jàpp naa ne bilan.
Très bien. Alors Abdou Karim bi jàpp ne ñoom dañoo tëlee te lu mu leen di ñaan moo ñu jël seen i kaaka dem, oui.
Ban Karim la ca?
Benn mi xanaa mi wër plateau yi rek, oui.
Xurum xaar.
Oui.
Lu mu wax?
Moom dafa jàpp ne gars yi mën nañu quand même.
Buñ ne mënuñu, danaan la mo ñi nga tey Abdou dafa man bëgguma di wax ci mbirum personne. Mais Abdou la muy combat bi muy porté wu di xeex, lan lay xeex?
Lan lay xeex? C'est la grande question quand même.
Maanaam Abdou Karim moo xamul fi muy taxaw, dafa réer. Yow yaa àndoon ak ñii ñu ñëw au pouvoir.
Oui.
Ña àndoon ak ñëpp ànd nañ ña liggéey, yow yaa delluwaat ginnaaw àndaat ak ña nga xam ne daaw ñoo la doon tëj kaso. Léegi luy problème bi? Est-ce que tey ñii ñëw au pouvoir, yoon ba ñu nekkoon daaw ndax ñoo ngi ca ba tey effectivement? Parce que du Abdou Karim, peuple bi la.
Très bien.
Te peuple boobu un an yi peuple bi moo ne ko doxalal. Mais daal di dafa am ñoo xam ne ñoom Yàlla da leen nattoo ne bu ngóor googu ñëwee ñu ne jub jubal jubbanti ne sëq liggéey ñaq. Boo doon jënd combat te mënatoo jënd combat, ça pose problème.
Oui.
Parce que dañoo toll nag ci réew moo xam ne amatul diaspora buy financé nit. Kaa ñu xeex, kaa ñu opposé wu ah ah.
Amatul de.
Diaspora boobu xam nga lan la am fi ñu toll nii? Ban terrain nga am, ban tool nga am, kaay leen ñu àndandoo financé ngir liggéey lool. Waaye léegi nag buñ la gisee nga ànd ak ñeneen, ñooñu dañoo rafle ku leen xeexal.
Oui.
Parce que ñooñu duñ fi majorité. Ñooñu nag dañuy dem recruter.
Dañ ko recruter moom mi.
Ah, peut-être mën na ne.
Oui.
Parce que mercato bi. Mercato bi fi ñu toll nii ñëpp xam nañ ne championnat bi La Liga moo mën. Yow nag boo bëggee rivaliser ak ñoom, da ngay dem championnat wu Arabie Saoudi, xaalis la ñu am.
Très bien.
Abdou Karim fi ñu toll nii Al Nassr moo ko jël. Parce que xaalis am waaye amul ku ko xeexal. Loolu mooy nekk li xew. Maanaam fi ñu toll nii.
Daa wéet daal.
Wa APR ak Benno amul ku leen xeexal. Koo si gis seen ginnaaw xaalis la leen toppee. Koo ci gis mu ne day défendre APR, koo gis mu ne la dafay doole ak moom, rawatina ay chroniqueur, xaalis lañ toppee APR. Parce que ñoom rafle nañ, amuñu mbooloo et peuple bi xam ne ñu ñu àndal te ñoom ñëpp xam ne dañuy am jafe-jafe si wàllum justice.
Très bien.
Léegi nag da ciy baax ñu recruter. Léegi nag bu nekkee ne yow lenn moo nekkoon sa vision mooy jënd combat, combat bi légitime jeex na. Te combat boobu lenn la mooy liggéey Sénégal. Boo gisee nag ñoo xam ne fi ñu toll ni ñoom xam nañ ne dañuy am jafe-jafe ci wàllum justice te bëgg nañ ñu leen waxal, ñu leen xeexal.
Oui.
Yow mën nañ laa recruter, loolu moo xew. Waaye fii moom dara ñoro fi bañ koy macc, wax dëgg Yàlla. Man de loolu laa jàpp.
Alors yaa ko tudd sax ci gars yi, ñoom ba léegi ñu ngi wër. Ah, bëgg naa ñi ñëw ci yenn ponk bi, dama bëgg ñu taxaw ci tuuti rek. Ñoom ba léegi ñu ngi wër, bien vrai que demoon nañu Touba, jaar nañu Tivaouane, jaar nañu feneen ak feneen ak feneen, mais sànq li nga ma woon dafa mel ni Cheikh Omar Anne laa fa gis.
Waaw.
Moom mi bokk nouvelle responsabilité bu Amadou Ba.
Waaw.
Honorable député bi nga xam ne boobaak léegi gisuñu ko. Oui, ñoom lu ñuy kalaame ak kan la ñuy kalaame itam?
La xale yi doon wax naan ko mer kalaamel Yàlla.
Ñoom bu ñu nee lan la ñuy wax kan laa bëgg xam quoi en fait. Ñoom bu ñu demee tey ci kilifa diine yi.
Waaw.
Lan la ñuy wax? Cheikh Omar Anne, il était ministre.
Waaw.
Mansour Faye, il était ministre. Te constat bi ñu seetlu moom mooy est-ce que daan nañu gis Mansour Faye wala Farba Ngom wala kenn ñu dem Touba?
Xam nga nguuru Diomaye Sonko li mu arrangé sax opposition bi. Daa tax sax ñu gëm Yàlla, xam ne kilifa diine am na ci réew mi.
Gëmuñu woon Yàlla.
Ah, man de léegi daal dinaa leen gis bu ñu waajee point de presse wàccee kaamin. Seetu naa ne léegi bu ñu demee ci Assemblée nationale dina ne bàyyi nañ ma bàyyi ak Yàlla wala Yàlla rek ay buur, nañu bàyyi xel.
Wala taalibe Serigne Touba la.
Wala taalibe Serigne Touba la. Xam naa ne léegi fi ñu toll nii. Comme mbir bi moom.
Oui.
Boo jaaxlee da ngay dem ci këram diine yi, moo tax ci nga ñii. Dañoo respecté wu les Sénégalais, respecté wu ñu kilifa diine yi, rawatina ñenn ñi nga xam ne sax ñoo ngi leen di ñaanal. Ñii lañ joxum réew. Ñu ne la yow Touba la nga fa wax ne boo fa defee ci ay milliards Dans les normes, boo ko defoon ci assainissement ba, xaalis ba boo ko génnee tas ko, bu tax amee nga teg ko, ndox waru faa des. Xaalis bi laa la wax. Yéen bi ñu leen joxee Touba boobu ak tey, Touba mënul am ndox mu neex. Touba jafe-jafe la ñu gën a am. Assainissement wu Touba am jafe-jafe, inondation bi sonal leen.
Très bien.
Yéen lañ jox ngeen defar Tiwaawan, France daal di xëddeem. Di ngeen ñëw daal tabax benn bâtiment ne lieu de culte bi dañ koy gën a dooleel. Yéen lañ jox réew ne leen defar leen ko, defaroo leen ko. Au contraire, yéen la ay rapport jàpp. Mansour Faye, Covid 19 ko jàpp, dinañ si ñëw. Cheikh Omar Diagne, rapport OFNAC ko jàpp.
Cheikh Omar Anne.
Cheikh Omar Anne, autant pour moi.
Oui.
Mais ñii lañ ne seen gestion baaxul. Ñii ñoo am alal si réew anim goo xam ne waruñu fee nekk milliardaire wala ba fi ne millionnaire. Mais ces mêmes personnes, ginnaaw gi ñu leen joxe réew mi, doxaloo leen. Lenn ngeen xool ñi leen neexoon, ngeen fal ñooñu wala jox ñooñu ay poste. Yéen a ko doon dundee. Waaye ginnaaw gi nga xam ne nag xam ngeen ne dans peu de temps da ngeen di am jafe-jafe ak wàllum justice, yéen nee ngeen yee da ngeen di dem si kërum diine yi. Boo leen demee, lan ngeen wax kërum diine? Dans les normes, li ngeen war a wax kërum diine mooy jox ngeen ñu réew mi 12 ans. Alal ba sàcc nañ ko, lekk nañ ko, jox nañ si suñuy doom ñu investir si suñuy mbokk la ñu jël. Waaye da ngeen ñoo faloon ngir askan wi. Waaye déedéet, da ngeen ñoo fal ngir ñun suñu askan. Loolu lañ def réew mi. Léegi nag, comme xam nañ ne justice day dal seen kaw, te ñoom comprendre ñu, ñoom bañ kañ lañ waroon comprendre bi nga xam ne Sonko ak Diomaye sol nañ seen dàll dem seeti ji kilifa diine yépp, teel wax kilifa diine yi lan moo fi nekk. Te amul benn kilifa diine boo xam ne jàpp naa ne dina ànd si luubal.
Très bien.
Awma benn kilifa diine boo xam ne yaakaar naa ne dina def apologie li nga xam ne tey moo di détournement li nga xam ne moo di deniers publics wala blanchiment capitaux. Loolu amul kilifa diine boo xam ne war na koo cautionner. Tey kilifa diine bu ñu dem di wax ak ñoom, maanaam amatuñu fu ñu jàpp, amatuñu fenn fu ñu jàpp. Te kilifa diine yi ñoo la gën a xam ne ñii anim gi ñu yore woon réew mi.
Très bien.
Bi si mujj jénga léegi li waa ji wax.
Lu mu waxati moom, mën nga ma ko baaxee?
Non, Cheikh Omar ne ko demoon seeti ji. Mu ne ko: ah, man waa Pastef dama leen jàpp, samay xarit dañ heure bu ñu soxlaa, heure bu ñu maanaam heure bu ma soxlaa.
Mën nga ma ko play.
Non, lii la woon. Est-ce que jaruta gars yi moom yaa ma gën a xam. En tout cas, bon, demoon nañ si kilifa diine yi, waaye gis nga li nga xam ne moom lañ leen wax quoi. Loolu rek lu muy wane mooy fi ñu toll nii, gars yi jàppuñu si dara. Te kilifa diine bu ànd ak jamono, xam réew ni muy doxee, xam nga ne réew mi moo ngi avancé, te xam nga ne ñi fi nekk jox nañ leen cër.
Très bien.
Yéen a doon wax ne ñii gëmuñu kilifa diine, yéenay demaat di leen boole li nga xam ne moo di kilifa diine yi. Loolu ça pose problème.
Ça pose problème quand même.
En tout cas, gars yi dañoo jaaxle, dañoo réer. Fi ñu toll nii dañoo bëgg ku leen jàppale. Xam nañ ne amatuñu askan wi, ànduñu ak ñoom. Xam nañ ne réew mi nag dañoo am li nga xam ne moo di cosaanu kilifa diine yi ni ñu mel ak ñoom. Waaye dañoo war a xam ne ñii ñëw au pouvoir du dëgg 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 dëgg. Déggoo ñu ne leen dañ biñ leen di fal ne consigne de vote amul. Vote leen diw amul.
Dëgg la de.
Ñi askan wi ñoo leen teg fi ñu nekk. Kilifa yi ñëw bëgg leen. Te nag ñu jug pour liggéey réew mi, liggéeyal kilifa yi. Léegi boo demee di boole, lan nga wax?
Lan ngay wax?
Kilifa diine kay leen lañ la waroon wax: dem leen toog ji, ba heure yoon jotee rek ngeen dem. Ku deful dara, sa xel na la dal.
Sa xel na dal.
Waaye ku def dara nag, ah, di nga génne alal ba.
Très bien.
Waaye bu ñu demee du ñu wax ne ñoom bi ñu dénkee dañoo luubal. Loolu la ñu waroon wax: sëñ bi dañoo détourné, dañoo surfacturé, dañoo luube, dañoo jël ki nga xam ne mu nekk ci benn poste waru faa nekk. Waaye bi ñu joxee, ñun ñoo doon dóor di reye di gaañ ba pare di leen tuumaal. Lii la ñu waroon wax sëñ bi. Waaye nag bu ñu demee du ñu wax loolu, dañ naan un an bi ñuy liggéey ñu. Te sëñ bi gën leen am bët, xam li nekk ci réew mi. Sëñ bi gën leen nekk au diapason, ci ay tappale lañ ne.
Très bien. Alors sëñ bi sax dinañ ci ñëwaa ci nataal yi nga xam ne ñu ngi koy gis barki démb ak léegi, mu rafet lool. Xam naa ne Baye Fall ba toog ci régie bi dina ma ko bàyyi après, incha Allahu rabbi. Beneen ponk, Alaaji Mansour Faye dafa mel ni bu ko neexee mu dem seeti yaayam, bu ko neexee dem umra ji, wala bu ko neexee dem Côte d'Ivoire, wala loi boo xut loolu.
Bon, Mansour, xam nga ne ginnaaw bi mu bëggee njëkk a génn, ne day dem Jidda, mujjewul dem après mag mbokk ji.